Nga jiital ci nuyoo bi waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Dem nañu waa kër Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao radiyallahu taala anhu, ñi nga xam ne ñoom lañ présidé jotaay bi, nga xam ne xalifa Seydi Hadj Mouhamadou Bachir moo koy présidé at bu nekk, ebal fi ndaw taawam Alhaji Mouhamadou Mahi, mu ànd ak ay rakkam yëpp, ñu ñëw comme niñ daan ñëwee. Kon maa ngi leen di jagleel seen nuyoo bopp, de nuyu Serigne Mansour Ndiaye ak mboolem rakkam yi mu àndal ak njabootam yi, doomi boppam yi ak taalibeem yi ak xaritam yi, soppe yi mu àndal yëpp, ñëpp ñoo ngi leen di jagleel seen nuyoo bopp, di leen wax bisimilah. Xalifa Seydi Ahmadou Moukhtar Touré, yow itam ñu ngi lay jagleel seen nuyoo bopp, yaa ngi njabootam xalifa Seydi Hadji Mamadou Fadil yëpp. Alhaji Sëriñ abal xaw mi, yaay bàyyi gaay yi, wax naa la ne tey dama lay tafal gara, yaay abal xaw mi. Waaw, abal xaw mi Seydi Hadji Sëriñ Touré, mu ngoog nga ne sa baay du samp nga sempi, mu ngoog may nangu naa. Waaw, samp booba sa baay sampoon, waaw, nga ñëw dëhëralaat ko, nangu naa. Waaw, mu kon maa ngi ñaan Yàlla lépp li ngeen yaakaar ci man, la sa baay yaakaaroon ci man, nga yaakaar ko ci man, mbooloo mi yaakaar ko ci man, yal na Yàlla def ko ci man. Ba su ma leen ñaanalee Yàlla mu nangu, su ma leen waxee wax ja tàbbi ci seen xol yi, ngeen jëfee ko mu Yàlla gërëm leen. Yàlla nañ ko teewee déwén, teewee ko wala déwén, barke Seexu Tijaan, barke Alaaji Sëriñ Touré. Maa ngi siyaara ñëpp. Mu ngoog, alhamdulilahi rabbil alamin. Ngan gi nag ngan ak alquranul karim la, ndax noonu la ko.